Waaw, dañu ñëwoon délégation Parti démocratique sénégalais, ñu àndandoo ak le ministre Abdoulaye Racine Kane, secrétaire général adjoint du parti, ànd ak l'honorable député Serigne Abo Mbacké Thiam, ànd ak le jeune Franck Dadi Diatta, responsable de l'UJTL, et moi-même Assane Ba, responsable chargé de la mobilisation et de la propagande. En fait donc dañu ñëwoon pour nemmeeku wérgu yaramu Ousmane Sonko, président wu parti PASTEF. Comme ni ngeen ko xamee yéen ñëpp, Parti démocratique sénégalais daf koy ñëw masawu ko daa xool état de santé am, ñaanal ko tam Yàlla suñu borom jàppale ko, jàppale ñu ba mu mën a génn ak jàmm, dellu si njabootam, kon ni activité am. Ndax ñun lépp luy xeetu violence, Parti démocratique sénégalais àndu ci. Lépp luy xeetu violence ñu soxluñ ko. Li ñuy soxla mooy jàmm ak dal am ci réew mi, ndax ci jàmm ak dal ci la lépp xaj, ci la ñu mën a liggéey, ci la ñu mën a dox suñu aajo, ci la ñu mën exercer seen ay droit. Waaye itam nag ñu ñëw véritablement di ñaawlu loolu nag, liberté démocratique yi nga xam ne dañ koy salfaañi. Loolu tam ñun ko seetaan, parce que président Abdoulaye bi mu ñëwee ci nguur gi en 2000, li mu jëkk def mooy constitutionnaliser les libertés démocratiques individuelles, les libertés d'aller et de venir, les libertés démocratiques, la presse, et cetera. Donc yooyu moo tax vraiment ñu ñëwoon doon ko nemmeeku. Alhamdulilahi, fekk nañ ko fii, mu ngi noppaliku. Jot ñu ko gis gaa, waaye gis nañ staff médical am qui nous a rassuré, wax nañ mu ngi si entre de très bonnes mains, ñoo ngi koy toppatoo bu baax te jël nañu note bu baax. Dinañ rendre compte ni délégation bu jógee ci Parti démocratique sénégalais ñëw na seet si ko.
Lan moo tax ñu ne la mënoo leen ko gis?
Non, dafay nelaw, day reposer, dafa am ay garab yu ñu ko jox, donc day no dafa laaj mu reposer, dafa laaj mu dallu. Loolu moo tax moment bi bii ñu ñëw daf fekk moment boobu lañ ko fekk, moo tax jot ñu gisee ak moom. Waaye mel na ni gis nañu ak moom, ndax gis nañ staff médical am, vraiment waxtaan nañ bu baax a baax, alors rassuré nañu.
Tey man ñu ngi gis ne ay ñoo xamante ni ñoom ñooy les membres du parti Pastef di réclamer ne pour ñu restituer ko passeport pour mu dem suivre son traitement à l'étranger. Lan moo si seen si?
Waaw, loolu xam nga, loolu ñun amuñu élément yooyu, donc duñ ci mën a xóot. Xëy na loolu waa Pastef yi ñoom ñoo la ko mën a leeral. Ñun li ñu indi woon daal mooy comme ni mu leen ko waxee, vraiment seet si ko, ñaanal ko mu yëkkati ko ak jàmm, mu dellu këram kon ni activité am, ndax soxla nañ ko ci démocratie bi, soxla nañ ko ci réew mi. Merci beaucoup.
Merci.
Jërëjëf.
Merci beaucoup. Merci. Moom nag bokk ci li nga xam ne mooy la délégation du Parti démocratique sénégalais, PDS, ñu koy jaajëfal bu baax. Ça va, noo def? Bien, merci. Alhamdulilah. Ah, ma ñëw ñu yeggali, ma ñëw ñu yeggali, dama ñëw ñu yeggali. D'accord. Bassir, c'est bon. Tu viens, ñu dem ko.
Nekk ci coalition Wallu Sénégal finalement.
Abdou, doo ñu bàyyi yàlla. Topp ngeen ñu de. Alors yaa ngi woon sànq ci benn logique bu neex, bu doy waar, ñu doon waxtaanee entre jeunes yi ak ministre de la jeunesse. Nga ne doo amoo leen looy wax ci moom, te moom saa yu jógee yëkkati leen, yàq leen xeme itam.
Non, saa waay, maanaam koo jiitu moom, bu la dawee rek ci làmmiñ bi la. Kooku duñu moroom moom quoi, kooku duñu noog moom quoi, wax dëgg na Yàlla. Duñu noog moom, sérieusement, duñu noog moom. Et puis tam comprendre nañ ko aussi, comme ci logique am la nekk quoi. Je pense que loolu mooy tooyal ceeb, mooy tooyal ceebam. Bu duñ toll nag, saa waay, Ousmane Sonko dafa créé emploi yu bëri ci dëkk bi, ah. Waaw, te nekkagul président. Booy xëy di ko saaga ndey, bon, yow tu es dañ ne gars yi dañ lay suivre, dañ tu es bien surveillé, tu es véhiculé, dañ la jox xaalis, nice quoi, xam nga. On sait ce qui se passe, fi lañ dëkk quoi.
Ahmed Suzanne Camara dafa yëkkati ay kàddu yu doy waar démb ci guddi. Dégg nga ko ou pas, wala ma rappelé la ko?
Gis nga, ñoom ñëpp.
Ah, dégg nga ko.
Ñoom ñëpp ci benn loo laa leen, ñoom ñëpp ci benn loo laa leen, je pense que xam nga ñoom ñëpp saa waay xoolal.
Mais li mu wax nag dafa xaw a doy waar, maanaam tey boo ko waxoon tey wala keneen ci opposition bi, mën nañ wax ne du fanaan këram.
Mais moom laa lay expliquer, saa waay, li Seydina Ousmane Sonko di wax chaque fois. Sénégal amul justice. Man la koy tout à l'heure, Sénégal amul justice. Fii lu way neex def la. Sénégal dafa amul justice. Dafa am. Ahmed Suzanne Camara mi ngi nii këram di mi ngi vaquer à ses occupation. Comprendre nga? Bon, suñu député sàcc boobu, nu mu tudd di borom faux billet yi, nu mu tudd di, waaw, borom faux billet yi ki Masal mi ngi noonu, mi ngi nii doxee soxlaam ak ñeneen ak ñeneen. Saa waay, mun naa la jox exemple yi lu jeex. Mun naa la jox exemple yu jeex. Mais Seydina Ousmane Sonko, un simple citoyen sénégalais, ñu woo ko tribunal, mu war a wuy ji, ñu koy tànnal yoon bu muy jaar. Loolu fu mu am? May so wala waa Pastef la ñuy jàpp, Bu yeboo ñu préparé, ñun ñëpp dinañu jàpp, ñun ñëpp dinañu jàpp. Bu yeboo ñu préparé ko. Ñun faalewuñu ko la, faalewuñu seen gendarmerie, faalewuñu seen police, su police su Macky Sall faalewuñu ko. Waaw, ñun ñu ngi ñëw jàpp ñun ñëpp. Ñun ñu jàpp ñun ñëpp, amul problème sa waay. Ñu nekk ci jël bi xoolal gënuñu ñu, wóor na Yàlla, ñu nekk ci jël bi gënuñu ñu. Ñi dee itam gënuñu, ñun gënuñu leen. Ah.
D'accord, ci wàllu brutalité, image yi bii ñëwaat ci yow, ça te rappelle quoi?
Mais sama xol bi day jeex tàkk. Sama xol bi day jeex tàkk, wóor na Yàlla. Bon, man bon, mënu ma concevoir xoolal nit bi ñuy néewal doole quoi. Asama Seydina Ousmane mi nga xam ne suñu yaakaaru tey ak ëllëg ci wàllum politique, ci avenir du Sénégal. Wóor na Yàlla. Ah, mais c'est extraordinaire, Ousmane Sonko c'est un père de famille. Mérité wul li muy dund nii, mérité wu ko. Mame Mbaye Niang mi ngi vaqué ay xoolal démb dama ko gis mu def cortège bu nice.
Gis nañ ko mu àgg itam di crier victoire.
Ah, victoire lay ah. Non, mais c'est extraordinaire. Mais nag Sénégal xam nga dafa bëri ñu ñàkk jom. Sénégal wóor na Yàlla dëkk la boo xamante ne ñu ñàkk jom ñoo fi ëpp. Gis nga xoola Firawuna bu ñëwaatoon tey, ñi ànd ak Macky Sall sañ nañoo ànd ak moom. Wóor na Yàlla.
D'accord, taxawaayu ndaw yi lan la war a doon exact pour protéger seen projet?
Mais moom lay expliquer sànq sa waay. Ñun xoolal soxlatuñu ku nekk ci ginnaaw clavier yi sa waay. Sama gars yi wuy leen ma, ñun soxlatuñu ku nekk ci ginnaaw clavier yi. Ñëw leen ci tali bi, wàcc leen ci tali bi. Ñun ay père de famille lañ comme ñëpp. Wàcc leen ci tali bi, ñu teg suñu bakkan. Ousmane Sonko waruñu gën a gore. Kenn ku ci nekk yaa ngi yeewoo sa kër di añ di nder di ndëkki, amul kenn ku wër sa kër. Ousmane Sonko il a tous ses problèmes pour génn këram. Mais sama gars yi, mais gore leen quoi. Ousmane Sonko waruñu gën a gore ñun. Génn leen ci tali bi. Génn leen sama gars yi.
D'accord.
C'est quoi le
Xool président Sonko ndax jóg na, ndax mi ngi non non non. Li ñu soxla mooy Soxna Bator jóge ci pouvoir bi, te loolu mooy combat bi quoi. On n'a pas besoin d'être là à pleurnicher wala nekk fi di xool leneen lu dul fexe continuer combat bi quoi, parce que à chaque fois bu ñu demee ba war a mën a régler problème mu Sénégal rek, après dañuy mujj bàyyiwaat Macky Sall pouvoir boo xamante ni si ñun ñi nga xam ni ñoo nekk ñoo exposé wu suñu kaw lay jëmaat. Plus de Ousmane Sarr ngi nii tey presque boo seetee li ñu defeere ci ay jeunes mat na 175 jeunes wala 140 jeunes yoo xam ne dañ leen defeere arrestation pour lan yëpp. La fois passée, si vous vous rappelez, bi ñuy dem di voter loi pour criminaliser manifestation non autorisée, criminaliser ay kii place de l'Assemblée nationale, ñun ñoo fa demoon taxaw si buntu Assemblée nationale bi. On était quatre. Les gens ne comprendre ñu woon li ñu doon xeex, ñu dóor ñu si gaañ ñu yóbbu ñu camp Abdou Diassé, ñun ñu comprendre ñu. Mais actuellement je pense que jot na pour ñu xam ni xeex dañ koy yeggali. Booy bëri mbër mu mel ni Balla Gaye, boo demee ba mu def trois appuis sama waaye doo da ngay yeggali li ngay def, te ci loolu lañ nekk. Na Sénégalais yi comprendre ni xeex amul taxaw, da ngay xeex mu mat. Kenn mënu comprendre lii ban genre xeex la. Man damay wax ñun ñëpp ñu ngi si terrain bi di xeex, ñu ngi xeex quoi. C'est pas du ñëpp ay affiché wu ci écran yi pour xeex, mais nag xeex day mat quoi, day egg. May waxaat encore mais ñun ñi ngi ko seq, ce sont des voyous. La différence entre les forces de l'ordre là ak Ousmane Sonko, xam nga lan la? Ñoom seen salaire moo tax ñuy def li ñuy def, parce que xam ne ordre yi ñu leen di jox dafa du ordre yu légitime, c'est du n'importe quoi, te ñoom ñu ngi koy respecté. Lu tax ñu koy respecté? Parce que dañu bañ ko leen dàq. Lu tax ñu bañ ko leen dàq? Parce que dañuy lijjanti depp weer bu dee lu ñuy jox seen njaboot ñu ne ko diix. Te pourtant loolu noonu tax na président Ousmane Sonko moom am na njaboot te dafa xeexal Sénégal ba ñu radier ko, dàq ko, mu bàyyi njabootam, bàyyi lépp, sacrifié wu pour Sénégal. Brigade d'intervention policière, yow takk nga cagoule, sol casque, yor nga arme automatique, def ci ba réel, sol ay cagoule, taxaw ci te on t'a entraîné des années pour lan? Pour nga attaquer benn waay yoo xamante ne nii xaftaan la sol bu weex, yorul dara lu dul portable ci posam. Yow loolu mooy sa nguur quoi, di jaay karaté, di naaw, di jaay loolu lan la quoi? Loolu ban image la loolu? Ça veut dire quoi? Parce que il faut ngeen comprendre lan moo leen utile ñoom, lan moo leen utile ñoom ak ñi respecté institution yi. Bu fekkee ni respecté institution yi, lan moo leen utile xale bu jigéen bi taxaw ci mbedd bi di prostitué wu pour lu mu yóbbu këram? Parce que lu ñu yóbbu seen kër moo tax ñuy def loolu. Te ñun bàyyi nañ lu ñu yóbbu suñu kër ndax Sénégal jot na, ñoom aussi ñu bàyyi lu ñu yóbbu seen kër ndax Sénégal. Koo coxal da nga laan man dañ may dàq, dañ may nangam, dañ may nangam, mais Sonko dañ ko dàq et tant d'autres. Ñun dañuy emprisonné, dañuy dóor, dañuy def lu nekk. Ñoom nañ def loolu ndax Sénégal. Kan moo respecté institution yi? Nañ monte dëgg. Lan la leen Sénégal di jaral ñoom tey? Lan la leen Sénégal di jaral tey li dal président Sonko nii? Mais attends, mais ana Mame Mbaye Niang? Yow sàcc nga sàcc àllu Sénégal, waxtuñ dara, ngay porter plainte ay nit, en plus ñu wax encore yow ñu lay dooleel di naxasal ñi nga xamante ñooy xeexal Sénégal. Léegi nag li xew démb ñëpp gis nañ ko. Je pense que bu doyul, indi na ay grenade, indi na ay bien armé, dem na Turquie, ut na nangam nangam. Après lan la? Qu'est-ce qui s'est passé hier?
Rien.
Ñoom fan lañ nekkoon? Kenn mënul rester peuple, le peuple est souverain. Donc léegi benn affaire rek moo des, mooy pour boy comprendre ko quoi. Am na wax yoo xamante ni kenn du leen ko wax, wax ju yegg dof moo ko moom, wax ju yegg dof moo ko moom. Xeex day mat.
Xeex day mat. May wax nag képp koo xam ne yaa ngi Sénégal, nga xam ne li Macky Sall nekk du dëgg, kuy bëreeg mbër mu mel ni Balla Gaye, gis ku ko mën a daan, da nga ko boo mu amul loo def, mun nga am ndomb boo ko jox mu takk, te kooku Ousmane Sonko la. Lu ci nit am na nga jug taxaw, ñu ànd ak président Ousmane Sonko, ñu jële fi Macky Sall ci fulla. Loolu mooy fulla quoi. Loolu daal laa amoon lu may wax. Bu jërë ngeen jëf.
Merci.
Macky Sall dictateur.
Merci beaucoup.
Macky Sall assassin. Parce que actuellement maa ngi jógee tribunal, parce que avant tribunal sax maa ngi demoon fi nga xamante ne nii moom mooy brigade gendarmerie bu Ouakam. Gis ne suñu frères yi, ñoom Lamine Niass ak ñoom Mame Pathé, donc dañ leen a jàpp ak Waly Bodian, ñëpp xam nañu ko. Actuellement sànq bi ñu jógee fi nga xam ne moom mooy tribunal, 146 personnes yoo xamante ni nii indi nañ leen tribunal.